Jërë ngeen jëf yéen ñu seetaan ci biir réew mi ak ñu seetaan ci bitim réew. Ñu ngi ñëw ci suñu xaajub ñaareel, te mooy dalal suñu mbokk Cheikh Abdou Khadre Coulibaly. Cheikh Abdou Khadre, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, oustaz.
Nu bàyyi la nga nuyoon teeg way seetaan yi.
Waaw, gannaaw bañ la nuyoo, ziar la, am mbégte ñëw partage ak yow plateau bi. Defe naa ne xawoon na yàgg tuuti.
Waaw.
Ñu am si cant Yàlla bu baax a baax gannaaw ba ñu ñëwaatee. Di la nuyu, di la ziar, di la baalu ak di la baal. Di nuyoo ko ziar suñu mbokk internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Oustaz Sall en ligne.
Jërëjëf Cheikh Abdou Khadre ci nuyoo yu am solo yi. Ñëpp a ngi lay fay nuyoo, ñi ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoom Ibrahima Faye ak ñoom Hadj Malick Sall Calaat Menge ak ñi nga xam ñoom ñëpp ñu ngi ñuy topp, ku lim jum. Cheikh Abdou Khadre, loo indi?
Waaw, li ñu indi tey ci question d'actualité yi, bokk na ci wàllu politique. Ndax jamono ji jax na lool, gannaaw bi changement yu bëri amee ci élection locale yi ñu weesu ak yenn candidats yu opposition yu bëri yi nga xam ne fal nañu leen. Li gën a attiré suñu attention nag depuis démb mu ngi lëmbee Géejawaay particulièrement, ak li nga xam ne moo fa xew diggante li nga xam ne mooy passation de service bu mairie ba, gestion mairie ba. Tey jii la war a am, ba léegi sax tàmbaleegul. Waaye démb dafa am ay coow yoo xam ne amoon na ci diggante Aliou Sall, maire sortant bi, ak ki nga xam ne mooy Ahmed Aïdara. Certainement suivre nga événement yooyu. Li nga ci gis yëpp ci ay constats yi nga ci am ak lépp la ca xew, yan jàngat nga ci mën a def?
Waaw, alhamdulilah. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Jàngat bi de mooy bu fekkee nit dafa yor ay lenge, ñu def lu mel ni élection, ñu ne diw mi moo gañe, dañoo fab lenge ya teg ci loxoom, takkal ko ci ndigg la laxasaayu liggéey. La cay tegewaat nag mooy nu xool ñaata conseil la am, ñi ko contre ñaata conseil lañ. Moom mi toog, nu mu gën a bëree conseil ci lay gëne, nu mu gën a néewee conseil ci lay gën a néewe doole. Ndax conseil da nga yëkkati ne damaa bëgg a jëndal mairie bi ab téléphone buy jar 50. Conseil ñooy wax ne yëkkati nañ seen loxo, d'accord nañ ci nga jënd ko, nga jënd ko. Bu fekkee conseil li nga ci am, li nga ci amul dëkku ëpp, boo bëgg a jënd téléphone bi, conseil dañuy wax ne doo ko fi jënde. Ka dem yàgg nga bëgg a jënd litre diwlin, ñu naa ci nañ ko wate élection ne conseil ne doo ko fi jëndee. Su ko defee kon doo def dara. Mi ngi mel ni président ak assemblée.
Tout à fait.
Su fekkee mboolem bëri na, mboolem bëri, loolu nag moo jur seen ñol-ñol ji démb. Ñu ne nañ wate léegi, nañ wate, ñu wate léegi, conseiller bu ëppee kii de day am jafe-jafe. Léegi nag mu wax ne li tax mu ëppale mes conseil lii la ak lii ak lii. Léegi loolu nañ ko seet rek, segg segg ko, seetantal ko. Bu fekkee nun la, wax dëgg Yàlla am dañ ñu jox ko dëgg. Bu fekkee du noonu, ñu xañ ko dëgg rek, jàmm na ñooy. Yàlla nu Yàlla boole dimbale.
Amin, amin.
Alhamdulillah.
Kat kaddu yi nga xam ne jóg na fa ak menaces yi, image yi, buñ ko xoolee xawul niroog lu taaru ci koo xam ne dafay waajal yore mbiri askan wi. Beneen boor bi aussi, ki nga xam ne perte na dem ba am ay xëccoo am ci. Defe naa ne ni nga ko waxee, buñ la joxee ba jëlaat, war nga mën a puus bàyyi ki ñu jox mu wëyal.
Waaw, loolu moom kàddu yi moom mënoon na fa ñàkk. Jokkalante ko ak waxanteeg yëkkati dënn mënoon na faa ñàkk. Ndax ki nga xam ne moom lañ gañee war naa mën yëkkati lee ngay jox kale na ko waaw góor, lii laa fi jot a def. Ki nga xam ne moo gañee moom tam mu ñëwee ne ko waaw góor, jërëjëf, li nga fi def gis naa ko, danaa jéem lu ma ca teg. Jàmm na ñooy. Waaye nag saa boo gisee ñol-ñol ak coow ak jàppal bàyyil, am na ku amul baag, te coow li ci pindal teen ba waa ji amul baag la. Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz, ñu jàll ci beneen actualité. Ba léegi ci wàllu local yi la. Waaye bi yoon ci beneen sens, ndax lu gën a positif lay doon. Ndax gis nañu taxawaay bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko ci opposition bu Sénégal. Barthélémy Dias également am na ko ci opposition bu Sénégal. Ñoom ñaar ñëpp respectivement, ku ci ne nekk maire bu Ziguinchor. Keneen ki nekk maire bu Dakar. Ousmane Sonko bu njëkk dafa doon dal ci kaw état. Waaye bi yoon dafa woo état ngir ñu liggéey. Ndax nee na responsabilité la amee. Te faw mu liggéeyal askan wi. Donc bu boobaa politique nee na du bëgg mu dugg ci. Waaye collaboration ngir njëriñu askan wi. Beneen bi, Barthélémy Dias woo njiitu réew mi également ngir mu liggéey ak moom. Lépp si njëriñu askan wi itam. Changement wu discours boobu, bu fekkee mën nañ ko tuddee noonu, nag nga ko gisee? Discours bu responsable la ñu nar a liggéey la ñu doon.
Jërëjëf. Ala kulli xaal, ñoom ñaar ay ñaari ndaw lañ, c'est-à-dire ay gone lañu. Lu bare ngi seen kanam ci wàllu politique. Bu ñu xamee niñ koy gérer, fu ne mën nañ faa dem. Donc seen ñaari discours yooyu, penc mi soxla na ko. Mag ñi xam politique démb xam ko teyit soxla nañu ko. Mooy discours ñëwuma pour fekk si la ci li nga nekk, waaye du ma tëj bunt yi nag, du ma tëj bunt yi. Ginnaaw yéen a yilif lépp, ma am lu ma yilif ci biir. Li ma yilif ci biir, su ma demee man dong du dem, su ngeen demee du ngeen dem. Am déet? Bu ngeen nu xëccee bëgg ñoo dugal ci seen parti duñ dem. Donc discours bi baax na, ñaar discours daal, ñaar discours yu baax la. Mooy lii nu yor nii dafa ne ci biir kër gi, muy benn néeg ci kër gi. Ki yor kër gi nag, suñ déggoog moom, li ñuy doxal dana dox, fi ñu jëm dañ fa jëm, dañ fa jëm. Donc discours yooyu, man du man donc sax xam naa ne peut-être politiciens yëpp danañ ko rafetlu, ndax lu am solo la te lu responsable la nag. Ñi ànd ak ñoom it nan ko dégg noonu, nan ko dégg noonu, ndax penc moom da nga daan dégg ne ah, changé na discours wala ma ngi koy xalamal. Fekk na déedéet, du loolu. Ki nga xam ne daa yilif kër gi, yow nga am ab néeg boo yilif ci kër gi.
Pexe la daal ngir defar.
Waaw, parce que loolu discours baax a baax la ngir defar. Ci ñoom, ci nun ñi nga xam ne ñoo ne ci tuuti.
D'accord.
Jërëjëf.
Li ci war a doon taxawaay ki ñu ko adressé muy président Macky Sall?
Moom ki li ko war doon taxawaay mooy mu ne waaw, waaw ji mooy léegi comme man maa yilif kër gi, yéen ngeen yilif néeg yi, danañ fexe ba néeg yi duñu ràpp, kër gi du ràpp, sëlu du yooy, giru dem ak neen. Su boobaa, ndax léeg-léeg calcul yi mooy su ma ko bàyyee mu def nangam wala ma jox ko mu def nangam, da koy dugal ci kiyam, ci ñu ko waxaati, ci programme am. Su ko ci doxee, bu ëllëgee nag buy def di lim yim def, day wax ne lii maa ko def ak lii maa ko def ak lii maa ko def, ay bilan. Te su boobaa léegi boo koy bañal bilan boobu, sa bopp nga koy bañal far. Loolu mooy yëf yi. Xam nga fi ne bu ñu nee kii moo yilif Dakar. Bi nga yilifee Dakar, am na ko xam ne kii moom daa yilif Sénégal. Donc bu ngeen déggooxee, mën ngay defar Dakar, muy defar Sénégal, bi muy defar Sénégal mi ngi defar Dakar, bi ngay defar Dakar yaa ngi defar Dakar pour ñëpp.
Yaakaar nga ne dina yomb gannaaw li fi xew?
Waaw, je pense que dana yomb, ndax discours yi moom discours yu responsable la. Te itam comme amut xët-xët ak tëll tëll, defe naa ñu jën ñoom daañu ko dégg, incha Allah.
D'accord, donc ñoom war nañu doon référence yeneen maire yi nga xam ne xaw nañu ànd ak xadar tuuti.
Incha Allah, incha Allah.
Voilà, donc ñu jàll ci beneen bi ba tey. Politique nag dafa xaw a aakimoo mbir yi tey. Beneen bi mooy mbirum Bamba Fall.
Waaw.
Mi nga xam ne dem na fekk jee Macky Sall, ne mu jàppale ko ngir mu gën a mën a defar Médina. Beneen bi, Macky Sall récompensé ko, jox ko poste de ministre conseiller, ne ko mu ñëw liggéey ak moom. Ñu bëri nag, bëri na appréciation yi ñu ci def. Ñenn ñi très négativement. Yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, foofu fi jafe la, ndax soo jógee dem ñu jox la dara, ni la gaa yi tudde bokkut ak nga toog di yóotu dara. Ndax dafa am lu gaa yi miin, mooy diw transhumé na wala diw dem na. Léegi nag loolu bu ko loi yi mayee ak sa xelu bopp may la ko, boo liggéey ci nit ñi doo ko def. Bu la ko sa xel mayee ba nga jàpp ni lii effectivement mën naa koo def ndax nangam, bi ngay dem di ko def it, boo liggéeyee xelu nit ñi doo ko def. Te loolu def ci am solo lool, bàyyi nit ñi xel. Dafa am jamono ñuy tabaxaat kaaba gi, kaaba gi tey war koo toj, ranger ko, defar ko. Boo ko dee xool kaaba gi, da nga gis benn demi cercle.
Waaw.
Yaa ngi koy gis de.
Bu baax.
Carré ba noppi dafa am benn demi cercle, xaw na gàtt tuuti. Bi ñu ko defee, yonent bi def ne Aïcha, mu ne ko naam. Mu ne ko ndax yëg nga ne demi cercle bi ci kaaba gi la bokk? Mu ne ko ah. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye su ma ko ci tappalee, ñoom ñëpp ñu def ko benn carré kese, say bokk jël yet Ñu réeroo nun ñëpp. Kon mu ne ko nooy def? Mu ne ko bàyyi ni ko nii mel rek. Waaw, lii lay xam ne ci Kaaba la boo koy tawaaf da nga koy tawaafaale. Gis nga loolu dafa am solo ci pénc mi. Maa ngi bëgg a def nangam, mais waaw, parce que boo demee sa bopp ci politique, jékki-jékki rek dugg ci état, ñi nga doon àndal loolu yonent bi dawal suñu yaay Aïcha di ko dawal ay bokkam, loolu moo ciy nekk. Parce que ñoom ñëpp ku ci nekk da ngay wax ne kon comme lii la rek égal nangam. Te su boobaa nag mën naa ñàkk gën ci yow mii dem, mën naa ñàkk gën ci ñi nga bàyyi. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz, ñu jeexaleeg question société balaa ñu ñëw si ndenkaan bi.
Incha allah.
Question société bi nag lu xaw a tiis la. Oustaz, amoon na fële ca Cambérène, ci VDN 3 bi. Ngóor suñuy wax Ndongo Gueye, nekk liggéeykat ci wàllu or. Li nga xam ne yëpp xew na, faat gi ñu ko faat. Gannaaw ba mu doon dem di réclamer la mu moom. Mu toll ci 6 millions. Koo xam ne da doon liggéey ak moom. Waaye li ko ci mujj fekk nekk na loo xam ne rafetul ci gis-gis. Loolu noonu yëpp ban naka nga koy jàngatee par rapport ak lii xew ci société beeg li tëre di àddina ak li yàq yàq mbir yëpp noonu.
Waaw. Lu métti la. Te itam sécuriser nit ñi ci seen liggéey dana tax ñëpp liggéey. Seetaan ku nekk muy dem ak boppam dana tax ñëpp sàggane liggéey. Nit ku liggéey ba amee million ñu ne rey nañu ko. Dafa am ci pénc mi yoo xam ne bu amoon loolu kenn du ko ñeme.
Waaw.
Waaye ñun sunu pénc rey nañ ko, ubbi nañ enquête ngay dégg. Te man muy yow, muy Pam Ngañ mi, jékki-jékki ñu ne enquête sàngam ba fii la mujj, léeg-léeg du bari.
Waaw.
Du dëgg. Am pénc daa war doon loo xam ne kenn du ñemee rey kenn. Waaw, liggéey nga, am nga sa xaalis, am nga sa teraanga, nañ la sàmmal teraanga yi. Li la koy sàmmal nag am penc daf cee bokk. Mooy penc mi tëral ay sart, ay loi yoo xam ne ku fi def nangam dañ lay def nangam. Loo ko mooy rek li lay doon. Léegi nag fi ne ñu daal di koy daal lay rey, peut-être ñu jël sa xaalis, peut-être nga ñàkk sa xaalis, sa jabar ñàkk jëkkër, say doom ñàkk baay, réew mi ci boppam ñàkk benn camarade, benn élément nangam nangam, yooyu yëpp mi ngi ajuwoo ci loolu. Kon sécurité bi nañ ko gën a yokk. Du dëgg, sécuriser nit ñi, ndax kenn mënut a sàmm sa bopp. Loo mën di wut ay garde corps, kenn mënut a sàmm sa bopp.
Jëflante bi diggante nit yi oustaz.
Waaw, jëflante diggante nit ak nit, su fekkee nit ki su ngeen jëflantee dara lu la ci fekk, soo ko naxee dara lu ci fekk, soo jëlee xaalisam dara lu la ci fekk, soo ko wagga jaan dara lu la ci fekk, loolu mooy tax nit ñi ñeme koy def. Boo demoon Chine kenn ñëmu ko fa.
Saafara si.
Waaw, saafara si mooy sunu borom mi nga xam ne moo nu ëpp yërmande fuuf, def nañu ko def nii, def leen ko nii, ngeen am jàmm. Ñu ne ko noonu nag duñ ko ko def ba noppi daal ñu am jàmm.
Mënul nekk.
Munul nekk. Ñun kay dañu xam luñ bëgg wala lu ñuy bañ. Dañoo bëgg jàmm la yàlla ne mooy may jàmm, ñu ne ko loolu moom duñ ko def moom ba noppi nag bëgg jàmm. Loolu mooy dóor nit aw yet ba noppi ne ko reetaanal. Yaakaar naa jooy lay gën a jege ci ree.
Waaw, dëgg.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir.
Dëgg dëgg, jërëjëf oustaz, ñu bàyyi la rek nga dénk ñu.
Waaw, dénkaanu tey bi moom maa ngi jëm ci fonk julli. Dénkaan tey bi, ñu ngi ci weer wu tudd rajab. Dénkaan bi mooy nu fonk julli.
Rajab mooy weeru yàlla bi.
Waaw, rajab mooy weer wi nga xam ne moo dox benn weer dox suñu diggante koor gi. Moom buy jeexee rek Shaaban di ñëw. Léegi nag weer bi weeru julli la. Ci la Yonent bi jële woon julli, ci la ko indi, ci la ko jàngale, ci la ko wutal ay waxtu, ci la ko wutal nombre yi rakkaay yëpp ci la ko def. Donc su weeru ñëwee rek nun fonkaat julli, jàngaat ko, defar ko mu defar nu. Ndax nu julli mel rek nun la ñuy mel ñun tam.
Macha Allah.
Tey fi ne jigéen ñi mën nañoo togg soom bi, waaye mën nañoo ñànkatang.
Waaw.
Lu dëgg. Ñoom ñaar kon bokkuñu. Mën nañoo ruy, mën nañoo togg fonde, mën nañoo laax. Gis nga façon yi nim niroo, julli tam du këpp këppal dong. Déedéet, dafa am action yu am solo yu ci nekk yoo xam ne bu ko ñu ki defaree ca lay defaroo.
Yenn sew sew yi.
Waaw, tabarkàlla, yenn sew sew yeeg yu ñu demee. Kon nag ndénkaan tey mooy fonk julli. Jërëjëf ci sa jotaay bu solo bi.
Jërëjëf oustaz. Dégg ak topp kon.
Mbokk yi, kon boo ngeen xoolee seen montre, 18 heures jot na ba te 45 minutes. Dañu daal di yeewi sunu gan Cheikh Abdoul Khadir, ñëw nag ci xaaj mujj bi nga xam ne mooy xaaju way seetaan ñi nga xam ne ñooñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew te bëgg indi seen contribution wala seen di laaj. Jërë ngeen jëf.